Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Daleen ak jàmm seen bi di Buzz M TV ci seen acte du jour. Kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre bii di Ousmane Sonko daal dinañuy entamer ay travaux ca Camp Thiaroye ngir ñaawteef yi nga xam ne moom la fi France amaloon ba noppi di ko daal di nëbb. Loolee ñu daal di koy fësal ba àdduna bi yépp daal di xam que ni scientifiquement li ni mel lu amoon la ci réewu Sénégal. C'est li ni mel son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ginnaaw bañ ko tabbee mu daal di ñëw ci bopp réew mi, moom ak gouvernement bi dañoo amaloon akub langage de vérité daal di koy jëmale ci réew France, jëmale ko ci ñaawteef yi nga xam ne da ko fee amaloon ginnaaw ba deuxième guerre mondiale jeexee, te muy massacre ca Camp Thiaroye, maanaam boom bi nga xam ne réew France boomoon na ko sunuy maam tirailleurs yi nga xam ne ñoom ñoo leen dimbale woon ngir ñu daal di libéré wu ci domination allemand yi. Te c'est li ni mel réew France musta daal di taxaw daal di reconnaître que ne ñaawteef boobee moom moo ko daal di amal ci réewu Sénégal. Taxawaayu gouvernement bi nag sababoon na waa réewu France daal di amal akub lettre écrite daal di reconnaître que ne réewu France dañoo amaloon akub massacre ca Camp Thiaroye, waaye mbir moomee ci la yemoon, waaye amut woon lenn lu officiel. Li ni mel nag moom moo sabab autorité yu bees yu fi daal di nekk daal di entamer ay travaux scientifiques ci biir Camp Thiaroye ci wàllu boppam fi nga xam ne moom la massacre bi amaloon. Te travaux scientifiques yooyee tàmbale nañ ko ci réewu Sénégal bañ jot a daal di sulli ay squelettes yi nga xam ne dañ faa daal di fekk ay bal ñu daal di leen koy tiire. Travaux scientifiques yooyee nag dinañ daal di may réewu Sénégal ñu daal di écrire histoire bi nga xam ne moom mooy véritable histoire bi, bañ a daal di jël version bi nga xam ne moom la waa France nekkoon pays colonisateur moom lañ bindoon ginnaaw bañ daan amal ñaawteef boobee, te ñëpp daal di xam que ne histoire boobee liñ fa daal di bindu dara amu ci, dañoo daal di inventé ay chiffres ngir daal di nëbbu dëgg bi. Donc lu leer ba am moom mooy que ne travaux scientifiques yi nga xam ne moom la régime bu bees bi daal di entamé dina daal di leeral bépp ñaawteef bi nga xam ne réewu France amaloon na ko ci biir Camp Thiaroye, te loolee day nekk de manière scientifique, maanaam dëgg bi nga xam ne kenn du ko daal di mën a dindi. Ginnaaw li ni mel, kii di Bougane Gueye Dany di akub politicien bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal, waaye tamit di akub homme d'affaires, démb waa tribunal de commerce daal dinañ koy sauver ginnaaw ba waa banque agricole bëggoon a jaay immeuble am bi nga xam ne njëg bi moo ngi toll ci 1,1 milliard de francs CFA. Coow loolee nu mu demee moom mooy que ne entreprise bi ñu dippee Boyga Solution System Limited Boss dafa lëkkaloo woon ak homme d'affaires bii di Bougane Gueye Dany, ñu daal di amal aku prêt bancaire jëmale ko ci banque bi ñu dippee Banque agricole. Ci prêt bancaire boobee nag lu sababoon homme d'affaires bii di Bougane Gueye Dany lëkkaloo woon ci moom ak société bi ñu dippee Boyga Solution System Limited Boss moom mooy que ne kookee di Bougane Gueye Dany moom moo andi woon garantie bi daal di koy jëmale ci coow loolee, te garantie bu mu tegoon sur la table moom moo doonoon benn immeuble am bu mu daal di moom te mu daal di nekk cité Kër Góor gi, te immeuble boobee ginnaaw bañ ko estimé moo ngi toll ci 1,1 milliard de francs CFA. Waaye nag ci mbir moomee ginnaaw ba kookee di Bougane Gueye Dany ak société bu mu lëkkaloo woon te muy Boyga Solution System Limited Boss amee prêt boobee ba noppi, daa mujjoon a am akub jàppante bu jaaroon seen diggante ñoom ak banque agricole. Li ni mel nag moom moo sababoon banque agricole porté woon plainte jëmale ko ci kookee di Bougane Gueye Dany ak société bu mu lëkkaloo woon te muy Boyga Solution System Limited Boss. Si li ni mel nag yoonu réewu Sénégal ndogal lu mu jëloon ci coow loolee moom mooy que ne nañ daal di saisir immeuble bi nga xam ne moom la kookee di Bougane Gueye Dany dugaloon te mu daal di nekk cité Kër Góor gi di jar 1,1 milliard de francs CFA, ñu daal di koy saisir daal di koy jébbal waa banque agricole. Ginnaaw nag ba yoonu réewu Sénégal jëlee ndogal loolee, Bougane Gueye Dany ak société boobee mu lëkkaloo woon te muy Boyga Solution System Limited Boss dañoo amaloon akub appel jëmale ko ci ndogal loolee ñu jëloon daal di koy teg seen ndodd. Waaye nag waa banque agricole ginnaaw ba ndogal loolee wàccee rek lañ tàmbale daal di jël immeuble boobee nga xam ne Bougane Gueye Dany moom moo ko daal di moom te mu dugaloon ko comme garantie daal di koy teg ci marché bi bëggoon koo daal di jaay. Li ni mel nag moom moo sabab Waa tribunal de commerce daal di oo waa Banque agricole, daal di leen di xamal que ne Bougane Gueye Dany ak société boobee di Bayga Solution System Limited Boss dañoo daal di amal akub appel jëmale ko ci ndogal li nga xam ne moom lañ daal di teg seen ndodd. Te tant que décision bi nekkul décision bu définitif, maanaam tant que àtte wuñ waat mbir moomee ba mu daal di leer naññ bañ ci daal di ci amal akub décision de justice, waa Banque agricole amuñ droit daal di jaay immeuble boobee. Donc waa tribunal de commerce luñ jox ndigal waa Banque agricole moom mooy ñu daal di abandonné seen procédure buñ entamé woon ngir daal di jaay immeuble Bougane Gueye Dany boobee nga xam ne dafa daal di toll ci 1,1 milliard de francs CFA te mu dugaloon ko comme garantie. Ginnaaw li ni mel, ci jàppante bu doon jaar ci diggante docteur Cheikh Dieng mi nga xam ne moom moo fi nekkoon directeur général bu ONAS ak Cheikh Tidiane Dièye mi nga xam ne moom mooy ministre de l'hydraulique, coo loolee daal dinay am lu ci daal di bees. Si li ni mel, ginnaaw ba kii di Cheikh Tidiane Dièye mi nga xam ne moom moo nekkoon ministre tutelle jëmale ko ci kii di Cheikh Dieng, ginnaaw ba mu fi nekkoon directeur général, ginnaaw bañ fi jàppante woon ba noppi, loolee dafa sababoon ñu daal di tekki nombal tànk kookee di docteur Cheikh Dieng. Ginnaaw ba li ni mel amee ba noppi nag, docteur Cheikh Dieng dafa amaloon akub conférence de presse, daal di wax que ne kii di Cheikh Tidiane Dièye dafa lëkkaloog entreprise bii di Delta ak entreprise bii di Viga, daal di monopoliser marché public bi ci biir direction bu mu doon jiite te muy ONAS. Te ne li ni mel lu koy firndeel moom mooy que ne daa am akub rapport bi ñu fa daal di amal mu daal di toll ci 144 milliards de francs CFA, te ne buñ sukkandikoo ci audit boobee dinañ daal di xam kàddu yooyu mu yëkkati que ne dëgg la. Ginnaaw ba kookee di docteur Cheikh Dieng yëkkatee kàddu yooyee ba noppi nag, li ni mel dafa sababoon entreprise bii di Delta ak entreprise bii di Viga daal di koy porter plainte, daal di koy yóbbu ci kanam yoonu réewu Sénégal. Si li ni mel nag, yoonu réewu Sénégal le 28 mai bi ñu daal di génn dafa jël ay daan daal di koy teg ci ndodd kookee di docteur Cheikh Dieng jëmale ko ci kàddu yooyu mu yëkkati di ko toppee diffamation ak diffusion de fausses nouvelles, daal di teg ci ndoddam ay atu kaso yum du tëdd. Ginnaaw ba procès boobee rombee nag, kii di docteur Cheikh Dieng dafa génnoon daal di amal akub sortie, daal di xamal Sénégalais yi que ne ginnaaw bañ daan amal procès boobee ci kawam, amuloon benn notification bu mënoon a firndeel que ne dañ doon amal procès ci jëmmam ci réewu Sénégal. Donc ne procès boobee nga xam ne dañ ko cee daanoon daal di jël ay atu kaso daal di koy teg ci ndoddam, ne teewul woon procès boobee ba noppi daal di xamal Sénégalais yi que ne dina daal di dugal akub rabat d'arrêt ngir vice de procédure jëmale ko ci liñ jëloon ay atu kaso daal di koy teg ci ndoddam. Ginnaaw loolee nag, kookee di docteur Cheikh Dieng rabat d'arrêt bu mu dugaloon daal dina koy fay, ndax yoonu réewu Sénégal daal dinay génnewaat beneen ndogal daal di koy xamal que ne si le 25 juin bi ñu jëm la ñuy amalaat procès jëmale ko ci diggante moom ak entreprise bii di Delta ak Viga si liñ ko toppee woon pour diffamation ak diffusion de fausses nouvelles. Donc kii di docteur Cheikh Dieng, ginnaaw ba njëkkee jël ay daan daal di koy teg ci ndoddam te ci procès boobee teewu ko woon, daal dinay dugal akub rabat d'arrêt ba li ni mel daal di sabab procès bi nga xam ne moom mooy jaar ci diggante entreprise bii di Delta ak Viga dinañ ko tëggaat ci réewu Sénégal le 25 juin 2025 bi ñu jëm ngir ñu daal di andi ay leeral jëmale ko ci li ni mel. Lii lañ leen andi loon comme actualité, ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneen i mbir incha allah.
Tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.